Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abi bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wa siwa ma lil wa'd li fika yàllaaw. Wajjahtuka al-yawma ya Rahmanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka yàllaaw. Anta rahim rasi arjo bi rahmati ala ulaqi durran minka yàllaaw. Anta rahim lasi arjo bi rahmati ala ulaqi durran minka yàllaaw. Malik yamini waqal bisala ya maliki bila isa bin bijo din minka yàllaaw. Xadasta sirriya ya qudosa mutaliyan ani wa an karadi tudara yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yawmin uyo bi nafsi bi tay in minka yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yawmin uyo bi nafsi.
Aouzu billah, bismillah, inna wala yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Su ngeen gisee teewaay bi nag, waa daaira Jawaabu Soxna Penda Diop, jàng ak jàngale, tarbiya ak teggin, ñoo am benn tukki nemmeeku fii ci Mbàkke Kajoor. Ci lan? Ci jëmm ji nga xamante ni moom lañ tuddee seen daara ji, muy Soxna Penda Diop. Ñëwoon pour gëstu kan mooy Soxna Penda Diop, ay jaar-jaaram ak wasiya bi nga xamante ne nii moom la ko sëñ bi bind, sabab bi, waaye itam xam ñan ñooy ay waajuram ak njabootam. Ñu ànd ci nag waa daaira Jawaabu Soxna Penda Diop, ñu nekk soxna yoo xam ne yu am pëseef la, dara yitteelu leen lu dul lan? Seen mbiru diine, seen mbiru xam-xam. Moo tax ñu def déplacement jóge Dakar ñëw fii ba fii Mbàkke Kajoor pour gëstu kan mooy Soxna Penda Diop mi nga xamante ne nii moo waral daara ji. Léegi nag dinañ ànd ak yéen ci ay bërëb, ñu dégtal ñu fi nga xamante ni fi la soxna si nekk ak ay mbokkam ak njabootam. Ñu ciy ànd ak nag sunu jëwrin ju baax joo xamante ni ñu ngi koy sant di koy gërëm. Taxaw na taxawaay bu rafet itam, am mbégte itam ànd ak ñun ci bés bi nii, mooy sëñ Aziz. Incha allahu rabbi nañu ànd ak moom mu wan ñu barab bi nga xamante ne nii fi la soxna si maanaam gane ak fi nga xamante ni fi la njabootam nekk, ak leeral ñu sabab bi tax ñu bind lii laaye biir bi mooy Jawaab Soxna Penda Diop bi, waaye itam leeral ñu ñan ñooy njabootu Soxna Penda Diop. Kon incha allahu rabbi ci kanam tuuti dinañ leen indil kan mooy Soxna Penda Diop. Bismillah.
Ya Allah, anta al-musawwiru qal lin-nabi busaran wa sawwiran liyadun al-makri ya Allah. Xabarta li kulla san bil qad ataytu bi lizad bi sukriya ya waabu ya Allah. Xabarta li kulla san bil qad ataytu bi lisat bi sukriya ya xafaaru ya Allah. Xaarta li rabi'a daay bila sababin minni amidtuka ya xaaru ya Allah. Wabtali minka suhlan faaxa mas'alati fala kasukriya ya wa abu ya Allah.
لغوت أزمان لج يا من له أموري وخدت لي رصايا رزاق يا الله. فتات لي كل بعث بإن كنت ذات لأوليائك يا فتاة يا
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasala abada ala lazi bihi lanal huda bada, seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Ñoo ngi leen ziyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, tey tuub bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni ñoo ngi ko yëkkati ci sunu kanamu kilifa yi. Mu nekk loo xamante lu mënta ñàkk la, comme ñi nga xamante ni ñi fi jaar li ñu wax, muy daara ji nekk daara joo xamante ne nii lu yitteel soxna yi la, soxna yi nga xamante ne ñoo ko taxawee. Ñu tuddee ko daaira Jawaabu Soxna Penda Diop, jàng ak jàngale, tarbiya ak teggin. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la ci yi nga xamante loolu noonu lañ tënkee daara ji, mooy jàng bi. Ndax nit ku nekk dafa war a jàng, ndax naa ne boo jàngul lu bari doo ko xam ci sa wàllu diine. Waaye tarbiya mooy yar. Doomu aadama bu nekk dafa war a am yar, am ay teggin. Mu nekk loo xam ne nag waajib lay nekk sax ci moom. Teggin yi itam kazalika dafa war a am ay teggin, ndax teggin kat boo ko amul foo dem doo mën a bokk, rawatina soxna. Di nga dem ci bërëbu kilifa, boo amul teggin doo fa mën a toog. Waaye di nga bëgg am xam-xam te boo amul teggin doo ko mën a jëfe. Kon nag loolu moo waraloon daara ji taxawal li nga xamante ni moo sabab dikk gi fii. Man nag maay ki nga xamante ni maa yore wàllum ijji bi ci biir daara ji. Am na ñoo xam ne ñii ñu ngi yore alxuraan ji, ñii ñu ngi yore wàllum lii majalis bi, man maa yore wàllum ijji bi. Te man sama côté soxna yi ñu ngi doxal bu baax a baax. Am na ñoo xam ne bi ñuy ñëw xàmmeewuñu baax, xàmmeewuñu siin. Boo leen di liiral sax da ngay xaw a am problème, waaye nag dañ koy jaayante ndax jaral nañu ko. Ndax xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ne dafa xam ba pare di xamle. Loolu moo gën a tax ñu gën a jaayante. Lépp loo xamante nit xamu ko ci wàllu njàng, maanaam ci wàllu jëm ci wàllu ijji, dinañ la taxawu ba nga mën a jàng ijji, ba buñ la jàllalee ci daara ju mag ji pour nga mën a jàng wàllu majalis wala alxuraan, araf boo gis di nga xam bi ban araf la. Mu nekk lu am solo, ndax bala ngaa mën a jàng alxuraan wala bala ngaa mën a jàng benn téere xam-xam, da ngaa xàmmee araf yi, xàmmee ba xàmmee sin. Kon nag daara ji nekk ñu nekk soxna yoo xam itam ñu am pëstéef la, comme niñ ko waxee ci muuraay bi, waaye itam ci teggin yi nga xamante ne am nañ ko, ci col sol gi nga xamante ni sol gu jot la. Am na ñoo xam ne bu ñu fiy dugg boobu daawuñu woon muuru, dañuy jël rek comme niñ ko xewalee, jël ay kol lëmës wala musóoru. Mais ñu bëri depuis bi ñu duggee ci daara ji ba tey dañoo changé, dañuy muural di jotal, te loolu dafa nekk farata ci jigéen, ndax Yàlla tudd na ko ci alxuraan. Kon nag képp kuy jigéen war nga di muur say cër, même bu fekkee digg waxuñu la sax duggoo ci daara ji sax, yow da ngaa war a muur say cër, di jotal, am yar, am teggin, rawatina ci soxna, ndax jigéen moom mooy yar. Jigéen moom mooy yar, moo tax moom dafa war a am ay teggin, ndax ëllëg moom mooy jur njaboot, te moom la ñuy bàyyeel kër itam muy saytu njaboot gi. Comme kooku noonu dafa war a am image boo xamante ni bu rafet lay doon, waaye dafa war a yor jikko joo xamante ni jikko ju rafet lay doon, ba képp koo xamante ne yaroo na ci keppaaram rek, mu nekk koo xam ne ku ñuy naw la. Al ummu madrasa, isa a'tadtaha a'tadta saban tayyibal araq. Jigéen société la, bu baaxee rek dina baaxal njaboot gu bari. Kon mu nekk tawfeex loo xamante ni naa ne dañoo rëccu liñ ko yéex defee, waaye waroon nañ ko def bu yàgg yàgg yàgg. Tuddee Soxna Penda Diop, ndax daara bu nekk gis nga ko fi, daara bu ne, mais daara Jawaabu Soxna Penda Diop bu fekkee am na, man gisaguma ko, maa ngi koy soo gis. Mu nekk ñoo xam ne nag ñu am pëstéef la, di sàkku ay ñaan, ngeen ñaanal leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp loo xamante ñoo ngi koy mëbët ci daara ji nga xam ne nekk nañ ci, Yàlla jàppandal ko ba liñ ci xalaat mu kawe sunu njort, ñu dem ba liggéeyal Soxna Penda Diop loo xamante ne nii naa ne dëkk réew mi benn soxna du ko fi liggéeyal. Ay daayira Maam Jaar am na fi, ay daayira lu nekk am na fi, ñëw ba taamu Soxna Penda Diop.
Kon incha Allah rabbi, li ñu fi indi mooy ñu gën a xam kan mooy Soxna Penda Diop. Ndax des fois di nga dox ñun ñu nga naan daayira Soxna Penda Diop laa bokk, ñu ne la kan mooy Soxna Penda Diop. Yow bu fekkee yow xamoo kan mooy Soxna Penda Diop, xamoo waajuram, xamoo ban dëkk la dëkk, loolu problème la. Kon yow bokk ki nga bokk ci daara ji war nañ la ko laajaat. Ñoo ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi nga xam ne ñoo ngi ko yëkkati seen kanam.
Aouzu billah, bismillah, inna wal yàllaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ bi Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, yaa ngi njaboot gi ñu fi fekk ak dëkkandoo yi. Di am contentement tàbbi gi ñu tàbbi fii ci Mbàkke Kajoor, ndax yaakaar naa ab murit dund ba toll ci at yi ñu toll te mosoo ñëw Mbàkke Kajoor, erreur la. Kon am nañ ak cant ak yaqin bu baax a baax ni sëriñ bi mi ngi ñuy dimbali bi nga xamante ni teete nañu ba ñu tàbbi si fii ci Mbàkke Kajoor. Ni ko soxna Mati waxee rek, noonu la daara ji demee. Ñuy ay soxna yoo xam ne dañoo jóg ànd ngir liggéeyu sëriñ bi. Ñu tuddee suñu bopp nag Soxna Penda Diop. Nit nag boo koy roy, yàgg nañ ci ni mu ko waxee rek, ku tàbbi ci biir ñu yar la, teg la ci diine ak lislaam, xamal la say farata. Boo bëggee muuru te nga xam ni fekkuñu la ci nga muuru, boo ñëwee ci daara ci tàbbi ci ñu muur la. Buñ la muureet dañ leen la fàggul ay kol yoo xamante ni du am jafe-jafe. Liñ ci sàkku lépp nag ci yoonu sëriñ bi rek, lépp loo xamante ni ñi ngi dégg ci sëriñ bi war dañ caa mën a taxaw rek. Fee ñu nekk ca Dakar ñi ngi ciy yëngu, ña nga Masaalikul Jinaan, ñi ngi ci dimbali daara yi, ñi ngi ci def farata yi nga xamante ni moom rek lañ bëgg ci yoonu sëriñ Touba bi. Tey nag suñuy tànk moo doon ñëw fii ci Mbàkke Kajoor, gëstu ci Soxna Penda Diop, ndax moom la ñuy roy te sëriñ bi da koo tudd tagg ko, te jigéen ju nekk war ngaa mel ni Soxna Penda Diop. Te comme ñu ngi koy roy nag te xamuñu lan mooy sabab li, te ay ndaw rek lañu bëgg a xam, ñu ne nañ ñëw tàbbi si fii ci Mbàkke Kajoor. Loolu lañu doon sàkku si, ñu teg ñu ci yoon, wax ñu kan mooy Soxna Penda Diop, wax ñu ay jaar-jaaram, gindi ñu ba bu ñu delloowaatee Dakar, lii nga xamante ni moom lañu yëkkati tuddee ko suñu bopp, ñu mën caa gën a fagguwaat, gën a lax takkaat suñu laxasaay, jéem koo gën a roy. Loolu moo doon suñuy tànk. Ñuy ay ndaw kese nag yoo xamante ni dañu ànd, mën naa ni mag ñi bariwuñu, ñu ngi nii ay ndaw kese lañu. Ñu ñëwaat nag sëriñ bi di sàkkuwaat baax ak ñaan, nga gën ñoo ñaanal ba fi ñu bëgg a yegg, sama borom dara bañ ñoo teqatal, dara bañ ñoo gàllankoor, ñu tey seytaane bu baax a baax a baax ci barke Cheikh Khadim. Loolu rek moo doon suñu tànk, loolu la ñu jugoon tey ñëw di ko fi dox si. Ñu ngi leen di sant bu baax ci dalal ji ak teeru bi. Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na ci kuy, kontaan nañ bu baax Mbàkke, ñu ngi leen di sant bu baax. Loolu rek moo doon suñu tànk yi tey ñu fi yëkkati pour ñu ñëw dox si ko fi.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di yeesal sunu jaayante ak sunu cofeel ci moom, di ñaan mu nangul nu ko. Ginnaaw loolu, yéen mbooloo mi nga xam ne yéen a tudde seen bopp Jawaabu Soxna Penda Diop, bàyyi ko ba Ndakaaru ñëw fii Mbàkke Kajoor ngir xeeñtu ay jeexitam, noo ngi leen di nuyu ci turu sëñ Cheikh Kajoor Mbàkke mi di doomi sëriñ Amar Fall Mbàkke moom Soxna Penda, teg ci it sëriñ Basiru Mbàkke mi di rakkam yu bokk ñaari wayjur, ak sëñ Moodu ak sëñ Xaadim mi di suñuy mag. Di jéggalu bu baax nag ci kàddu yi ñuy yëkkati ci seen kanam, ndax yëkkati kàddu ci sa kanami kilifa du lu woyof, waaye bu dee am nañ ci ndigal rek dina woyof ñun. Kàddu yi nag kàddu yu dalal leen ci dëkk boo xam ne seenu dëkk, ci kër goo xam ne seen kër. Am na soxna su ko junj léegi ci waxam ne erreur weesuwut ne ab murit nga Dund ba bàyyi koo fi te tegoo sa tànk Mbàkke Kajoor. Loolu dafa am lu ko waral. Jëmmi dëkk bi wala ñoo ñëw ci Soxna Penda, dafa am histoire boppam. Dëkk bi sëñ Mor Anta Sali moo ko sanc, moom Mbàkke Kajoor. Te loolu la ko waral mooy sëñ Mor Anta Sali di waajuru sëñ bi, Lat Joor da koo defoon xaadi, maanaam mu koy atteel lu jëm ci wàllu diine. Fu Lat Joor musa dem ñoo fa ànd, waaye da ko daan tegal ab charte. Condition ba mu koy tegal mooy du ma bokk ak yow benn dëkk, ndax moom daa yor daara di jàngale te bëggut dongo ya di jaxasoo ñeneen ñu di donga, ñu di leen yàqal seen njàng wala seen tarbiya. Moo tax fu Lat Joor Musaa sanci day daggal Sëñ Moor suuf ca wet ga mu sanc fa daaraam. Noonu la ko defee dëkk yu bëree bëri. Bi mu nekkee kër Amadou Yàlla, kenn ku ne dégg na Paataar. Paataar la Sëñ Mor Anta Sali féete woon. Bu ko Lat Joor soxlaa ci wàllu atte, mu dem fekki ko atteel ko, bu atte ba jeexee mu dellu ca daaraam. Loolu moo indi Mbàkke Kajoor, ndax bi mu nekkee Sugeer, Sugeer moom Lat Joor bi mu fa nekkee ci la daggal Sëñ Mor Anta Sali suuf si. Fekk suuf si booba suufu xay ngébbal lañ ko tuddee woon, ndax dañoo wax ne booba aada day def ne su fekkee ne suuf ñu ngi koy donnante, di ko donnante, di ko donnante ba jigéen war koo yilif, dañ koy delloo ci loxoy buur. Kon booba Lat Joor moo nekkoon buur, moo yilifoon suuf si, daggal ko Sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali féete fi, yor fi daara ju mag joo xam ne fu ne la waay di bàyyi ko ngir sàkku si fi xam-xam. Sëñ Mor Anta Sali moom nag amoon rakkam ju sësoon ci moom rek, ñu koy wax Sëñ Mbàkke Kajoor, ñu bokk wenn wayjur. Sëñ Mbàkke Kajoor moom moo doon denc Soxna Penda mi. Kon Sëñ Mbàkke Kajoor fii la bokkoon nag Sëñ Mor Anta Sali nekk fi. Sëñ Ibrahima Mbàkke la tudd. Nekk gi mu nekkoon Mbàkke Kajoor moo tax ñu naan ko Sëñ Mbàkke Kajoor, comme ni ñuy waxee Sëñ Tuubaa. Léegi nag Sëñ Mor Anta Sali nekk fi ñaari at daanaka, ndax 1880 lañ wax ne ci lañ sanc dëkk bi, te 1882 ci liñ nattale moom la fi Sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko. Kon ñaari at la fi nekk ginnaaw bi mu sancee daara ji. Sëriñ bi wuutu ko ci daara ji, waaye sëriñ bi it saxu fi diir bu yàgg, ndax as ndiir la fi nekk rek daal di, waaye diir boobu li muy gàtt gàtt, li ci ëpp solo mooy ne maanaam yoonam wii muy woote bu rëy bii mu wootee fii la ko tàmbalee. Ndax booba daa donnu daara ji ci Sëñ Mor Anta Sali di jàngale ba mu yàgg mu jot ndigal ci boromam subhaanahu wa taala. Kon fi la njëkk a gisee yonent bi moom fii Mbàkke Kajoor, mu jox ko ndigal ci mën naa woote nag. Ci la daal di woo mbooleem ña nga xam ne ñoo newoon ci daara ji, ne leen képp koo xam ne jàng rek moo la fi indi woon, mën nga koo defe ji feneen wala mën nga koo wuti ji feneen. Waaye képp koo xam ne liñ bëgg nga bëgg mooy àgg ci borom bi subhaanahu wa taala, mën ngaa toog des ak ñun. Am nañu dem, waaye am nañu desit. Kon ñu njëkk a jaayante ak Serigne Touba fii lañ ko defee. Kon li bu soxna si ne képp koo xam ne ab murit nga, ne fi ba bàyyi ko fi te tegoo sa tànk fii, dina xëy na mën ngaa mat la, waaye dina am lu dese. Donc Sëñ Mbàkke Kajoor kon fii la nekkoon ak Soxna Penda. Mu nekkoon soxnaam su mag, am ak moom ak njaboot. Waajur sëñ bi muy Sëñ Amar Fall Mbàkke moo nekk ab taawam, ak ku ñuy wax Sëñ Amar Mbàkke Gelongel. Soxna si nag am na ak jagle ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ndax li wér mooy ne soxna su ko njëkk a jox boppam sëñ bi moom xamee su ko. Te it loolu neex naa dégg, ndax ki sëñ bi bind ne moom moo njëkk a jaayanteeg moom muy Sëñ Adama Gueye, fañ ko denc ak fi ñu denc soxna si mutut 100 mètres. Kon loolu mën naa teg, mën nañ cee dëgërlu ne ki njëkk a jaayante ci sëñ bi moom la ci jigéen ñi. Loolu nag la ko ko may mooy teel a xam sëñ bi. Teel a xam sëñ bi la ko ko may mooy ki mu nekk loolu muy Sëñ Mbàkke Kajoor, moom dafa teel a xam sëñ bi lool. Ndax wax nañ ne Sëñ Mor Anta Sali bi sëñ bi feeñee da ko féetale woon Sëñ Mbàkke Kajoor, ne ko Ahmadu mii mooy sama cër ci yow. Sëñ, maanaam nga xam ne Sëñ Saliou daana wax ne sax jëmmi baay Baay bu ko sëñ Tuubaa musaana wax, sëñ Mbàkke Kajoor la ci jublu, waaye daawu ci jublu sëñ Mor Anta Sali, ndax da ko koo mayoon, féetale ko ko. Léegi nag sëñ Mbàkke Kajoor, suñu borom teel koo yee ci sëñ bi lool, mu xam ci loo xam ne kenn xamu ko ci. Loolu sëñ Muntaxaa feddali na ko ci bi mujjee ziyaara daara Hizbut Tarqiyyah. Booba kenn ci sunu sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Moodu Gelongel, moom sëñ Omar Gelongel, moom la ko sëñ Yuusu Jóob doon nuyoole, ne ko kii ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor la. Mu yëkkati ay kàddu daal ne ko: "Ah, kii de maamam moo njëkk xam sëñ bi ñëpp, moo njëkk a teral sëñ bi ñëpp." Loolu ay waxam la yu mu feddalee li may wax nii. Soxna Penda nag, ci xaas jooju ñu wax ne am na ko ci sëñ bi, mooy néewaana bu ku sëñ bi bind, sëñ bi lu muy personnalisé am mbindam bëriwut. Maanaam xëy na ci dégg, xëy na sëñ Ibrahima Sarr Jazaka bu ko weesoo, man soxna Penda mi laa dégg ku ñu sëñ bi lii moom la ko bind xasida. Waaw, kon loolu am na ak jagleel gu mu am ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Loolu it li ma wax léegi la ko ko may mooy teel a xam sëñ bi, teel koo nangul, teel koo jox boppam. Waaye li ëpp solo nag ci li nga xam ne moom lañ mën a jànge ci ak dundam mooy na jigéenu jullit war a mel, noonu la meloon moom soxna si. Mooy ci lan? Nangoo jaamu boroomam, moytu ay tere, sax ci ndigalal ki ko sëriñam bi ko sunu boroom, bi ko suñu boroom booleel. Ndax la cay tegtale mooy lay tegtale ne moom ku bëggoon lu baax la. Mooy wasiya bi, jawaab la ñuy wax. Jawaab nag day mel ne suwaal moo koy jiitu. Suwaal mooy laaj, jawaab mooy tontu. Kon damaa yaakaar ne soxna si ku yittewoo woon mbirum diineem la woon, ba yeggoon ci tax muy laaj sëñ bi: su ma bëggee sama adduna jag ak sama alaaxira jag, naka laay def? Sëñ bi def ko wasiya bi. Te wasiya bi muy lu yàgg nag, ndax dégg naa sëñ Abdourahman bi mu koy firi di ko leeral, moom sëñ bi dafa wax ne ni sëñ bi waxee, qaala taalibullahi wa rasuli, waxin wi waxin wu yàgg la. Kon loolu day wane ne la ñu waxoon ne ci ñi jiitu ci sëñ bi la, moom loolu da koy tegtal, ndax am na weneen waxin wu sëñ bi di wax ci ay mbindam yu mujj. Kon loolu ab tegtal la ca. Léegi nag ni nga xam ne noonu la fi nekke woon, mooy nu jigéen gu baax war a nekkee ci biir këru ki ko suñu boroom booleel. Mooy topp ay waawam, moytu ay tereem. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a tuddee seen bopp soxna soosee, sëñ bi yaakaar naa li gën a sedd xolom mooy melokaanu jullit bu jigéen bi ngeen amee. Ndax li ngeen wax ne xëy na mooy noonu ngeen di doxee, mooy képp koo xam ne ñëw na ci daara ji, ngeen jàngal ko. Su fekkee ne xamut, su fekkee ne daaw mel wenn melokaan bu bokkut ak melokaan bu ab jullit bu jigéen war a mel, ngeen fexe ba teete ko ci, génne ko ca loola, teete ko ci yoon wi nga xam ne noonu la ab jullit war a mel. Léegi xam naa ne bu ñu demee fee, incha allah, comme fii jotaay bi xëy na mën naa bañ a, dañuy bañ a guddal, bu ñu demee ci dal bi dañ gën a leeral wasiya bi dëgg-dëgg nun niñ ko déggee ak njariñ yi nga xam ne kenn ku ci nekk, damaa jëlale ab jullit bu jigéen, waaye jullit bu góor it war na cee am wàll. Waaw, ndax boo ko yaatalee dëgg dëgg dëgg, du jigéen ñi rek ñoo ko moom, waaye jigéen ñi ci lañ bokk, waaye góor ñi ci lañ bokk. Waaw, kon nañ gàttal foofu kàddu yi ba incha allah buñ kii yeggal li incha allah.
مني غمدتك يا خار يا الله، وابتلي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسب ريايا وأبحي الله. لغوت أزمان لج يا من له أموري وخدت لي رصايا رزاق يا الله. فتات لي كل باب بإن كنت ذات لأوليائك يا فتاة يا الله. ألم تنل قيبات تعثت منتميئا أتى الأليم لاسين ألمت يا الله. خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأدار يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستتي دارين يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريضا فاذكر مباستتي دارين يا الله. قبلت يا قافل الأداء لي وما لو لخير نهري بقفل منك يا الله. رضاك يا رافع الدارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رضاك يا رافع الدارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رضاك يا رافع الدارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. أنت المعيس لاسي لا سبت خلا ميس الواحد بل فيك يا الله. أنت المسل لاسي سلا لي ستي الإنس والجن سيطان يا الله. أنت سميع لاسي ناجيته سمانا وبالمسارات لي قد جدت يا الله. أنت البصير لاسي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله.
Jàngat mu am solo warees na ko cee jële. Fii ñu ko indi woon mu fi sàkku barke ci wetu sëriñam, nga xam ne fi la ko boroomam jële, ñu denc ko ci wetam. Waaw, kon loolu soxna su ne war ngaa jéem a roy ci moom loolu, ka la Yàlla booleel ngay sàkku barke, lu mu métti métti nga góorgóorlu góorgóorlu ba boo fay jóge na doon li lu mel nii, suñu borom woo la bay baa muy lu munta ñàkk. Bismillah. Soxna Penda ngi nii. Soxna Penda ngi nii. Kii mu dendalit mooy way juru Sëñ Mbàkke Kajoor. Kon mënees naa wax ne moo nekkoon li ñuy wax goro lee goro. Waaw, lii am njàngat la moom it. Moom bismillah.
العليم لاسي صحصحت جملة ما لم تر لأمي لخير دهر يا الله. أنت العظيم لاسي بان لزامته لخوت فلن أسي من منك يا الله. أنت الغرور لاسي لقط مغفرة ما يو برادي عنك يا الله. أنت سكور لاسي كلي لديك ريدا ولي سكرت جنبي أسه يا الله. أنت الولي لاسي أحليتني أبدا بخير مكر ولم على التحيا الله. أنت الكبير لاسي بانت كبارته لي خطفل لي خط منك كبي على الأجر يا الله. أنت الكبير الذي بان.
Rawatina fii ñu nekk muy barab yi, maanaam Sëñ Tuubaa ci boppam wax na ne suuf si njëkk siñ ko njëkk a goreelal, suuf si njëkk a am ñu goreel ko mooy suuf su Mbàkke Kajoor. Am na it Sëñ Abdoulaye Ñang mii bu ñu génnee moo ne suñu càmmoñ, moom xumaag la faatoo woon ci Mauritanie. Sëñ bi moo joxe woon ndigal ñu yonoo ko fa indi ko denc ko Mbàkke Kajoor. Loolu ab tegtal la. Li ma doon wax it ne Ki sëñ bi bind ne moo njëkk a jaayanteeg moom muy sëñ Adama Gueye, Cheikh Adama Gueye, awwalu man bàyyi ani Adama, loolu la bind. Sëñ Adama barabam a ngi nii, mutu 100 ma digganteem ak soxna si. Kon bu ñu leeralee ne soxna si moo njëkk a jaayanteeg sëñ bi ci soxna yi, loolu mënees na ko dégg, ndax lépp fii la tàmbalee muy Mbàkke Kajoor.
ساخ جلالته إلى سوانا لدى دارين يا الله. أنت الكريم الذي قد قدت لي كرما دنيا وأخرى مع تفسير يا الله. أنت رقيب لاسي بانت صيانته كليتي أنسي ورلوانه يا الله. أنت المجيب لاسي.
Ko mag sëñ bi mi ngi may fàttali léegi, xam nga sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, bi mu wooree koorug Sanusi ka ba mu jeex, tàmbali di wër ci ñim njëkk ñëw seet si leen, bàyyam sëñ Mbàkke Kajoor ci la bokk. Ndax ba mu waree bisu ñeenteelu fanu kor la fi ñëw, moom la ñuy màggal at mu jot. Bi mu ñëwee nag daa laaj sëñ Mbàkke Kajoor ne ko: "Ana sama waaja Abdoulaye Niang?" Sëñ Mbàkke Kajoor ànd ak moom wan ko ne ko mi ngi nii. Sëñ bi ne ko jàmbaar la, ne ko diirub sama tukki bi, saa bu ma soxlaa sama satale moo ma koy duyal, jottali ma ko. Loolu moo tax alhamdulilah, fii mooy wàcc.
أنت المجيد الذي بان مجادته وخدت لي منك مجدا فاخ يا الله. وإنك الباعث المبقي.
Nekk ci géej gi, da ko boole woon ak sëñ Mbàkke Kajoor. Addiya yi mu daan fàggoog yëpp dana ko na ma ko joxal sëñ Mbàkke, moo ko daan jox. Fii mooy barabam.
خاد سعادته لبترايك من نساك يا الله. يا خلاص البيعة كلام جملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله. يا قليل أبي قنوا وجملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله. أنت الوكيل ناسي قد اكتفيت بي في الدفء والجلبية الخلق يا الله. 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 أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفء والجلبية الخلق يا الله. أنت القوي الذي خويتني بردا في سر والجنية الأمر يا الله. أنت المتين الذي قد كنت لي بمنن ولا توجه بالمكروه يا الله. أنت الولي الذي لا أبتقي بدلا بي ولي كنت بالتأمين يا الله. أنت الأمين الذي، أنت الأمين الذي وجدت لي لآمن بلا قرور وخير المكر يا الله.
Lu jiitu lu yàgg la. Ak gigis moo fi nekkoon, ak gigis. Garab gi ngeen dégg ñu naan ko gigis moo fi newoon. Seex Ibra nag dañuy wax ne bi muy jébbalu ci taatu garab gi la fekkoon sëñ bi. Fii ngeen wan gannaaw ni jàkka la, jàkka. Jàkkaa fi newoon, ci la sëñ bi daan jaamoo borom. Xam ne kon woote boobu ngeen di dégg ñu naan sëñ bi Moom la wax, moom la woote woon fii, fii ngeen taxaw fi la ko wootee woon. Sëñ Adama Guèye moom ngeen jóge fa moom, fii la jébbaloo woon. Sëñ bi waxee waxam jooju wane ne képp koo xam ne jàng la fi indi woon, day mel ne da ngay ci waxee nu teggin, da ngay soppi sab jataay daal. Waaw, ndax daara ji daaray alxuraan la woon, jàng ak xam-xam, waaye nag daa mel ne moom booba jot na leneen lu bokkut ak loola. Te bu ngeen xoolee ci histoire Sénégal it, lim baaxoo booba doomi soxna jàng, am xam-xam, dem yor daara, koo yilif it ci loolu nga ko daan yilif. Waaw, bi mu demee ba jot ndigal loolu ci boromam nag, bi mu waxee loolu, sëñ Adama Guèye moo njëkk a jébbalu. Mel ne moom itam mel na ne booba bari ci ñi bu dul mag lool ci daara jeet, ci ñi xàmmee lool la. Moom it daal di topp ay xaritam ak ñi mën a waxal ñëpp nag. Kenn mu ne leen, kenn ku ne mu ne leen ne daal kii daal lii mu wax dal nam xel, man damay ànd ak moom. Moom it ku mën a, bu doon ci jamono ji comme ni ñuy waxee nii, ku mën a koromp rek, waaw, ku mën a koromp rek daal lay koromp. Waaye booba di wax joo xam ne boo ko déggee ni ko sëñ Sàmbay di nettalee, wax ju daw yaram la. Doomi soxna booba fi mu toll, war a jàng, di jàngale, di jaamu Yàlla, di ci yilif mbooloo. Nga xëy xëy ne loolu man moom laa doon doxe, waaye dama am leneen lu ma tax a jóg nag. Loolu wax nañ ne bi mu nekkee ci daaray baayam di jàng, tolloon na ci njàng mi foo xam ne ñiy jàng ci baayam mel na ne sëñ bi daa gën a leer aw làmmiñ, wala boo demee ci jàngukaay yow da nga gis koo xam ne rek day mel ne am njàng moom ngay gën a jublu. Loolu ñu bari nañ mel ni. Moo tax na nee nañ sëñ bi léeg-léeg ñu jox ko ëlluwa di ko topp. Ña topp ëlluwa, ñi ne ci daara xam nañ ko. Mooy boo bindee ëlluwa ba maas ko def ci li ci war a def lépp, joxe ko nag ñu di la ko xoolal ba xam am na yàq wala am na loo bàyyi. Bu ko masaa jox ëlluwa yi sëñ bi mu koy topp nag, léeg-léeg muy wax ci biir waxam ne ah, lii de lu màgg la. Ab jullit jàng alxuraan ba bind ko, joxe ko ñu di ko topp te amul benn yàq, daal ne lu màgg la de, waaye am na lu ko gën a màgg. Ñu ne ah, loolu lu ko gën a màgg? Mu ne fexe ba malaa'ikul a'laa xalima gu suñ borom di binde, bu koy bind nga koy dégg. Waaw, booba noonu la leen koy junje moom, booba noonu la leen koy junje. Ko dee nag barab bi moo tax gis ngeen ñii fi ne di ko màndargaal. Waaw, moo tax ñu ñëw fi di ko màndargaal, di ko defaraat. Léegi ñu am fi ay ab diir. Fii ngeen di jàkkaarloo muy ëtt bi nga xam ne
Bismillah fii niin ak daara Yàlla.
Mag ñi naka jekk baaxoo woon nañ fi ñu joxe seen farata.
سعي بقاء
Léeg-léeg ñu am feneen fu ñuy rang.
بفيك يا الله.
Feenu jëm nee nag dañuy wax ne sëñ bu masaa génn ci
يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله.
mbokkum taalibe
وجاتك اليوم يا رحمن منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقلبي بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بطي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله. أنت العزيز الأسي أطيب إيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله. أجبرت لي.
Sëñ Mor Anta Sali bi muy ñëw fii daa gàddaay di rawale diineem, di jàngale ji alxuraan, looloo ko indi fii, waaye dëkkut fii. Daara jooju ngeen jóge nga xam ne Sëñ Mor a fa newoon di jàngale. Bi mu fa jógee, Sëñ Tuubaa ci boppam, biñ defee li ko sëñ bi sañcaati, Sëñ Mbàkke Kajoor la fa dig. Daara joojee nag moo kilifa yi yéen moom lañ dëppwaat seen xalaat, boole seen xalaat ak seeni defin, def ko muy daara ji. Jooje lañ Sëriñ Seex Ahmadul Xaadim mi ngi Ceyeen, waaye dafa woo Maam Cerno Birahim, boobu ma nga Daarul Manaan la ko bàyyi, mu nekk di jàngale njaboot. Waaye da ko woo mu ñëw, mu ne ko: jamono yii may wax ak yow de, suñu baay Mbàkke, Cheikh Ibrahima Mbàkke, suñu borom dafa jëf ci moom coobare, te sama boppam a fa doy, te damaa gal fan mënumaa jëm, kon ñëwal dem fa. Boo demee nga toppatoo ko te sax fa ba gone ya gimmi. Maam Cerno Birahim booba la ñëw fii, dëkk fii, ne fi ba yooyu yëpp jàll. Sëñ Amar Fall mi nga xam ne mooy taawu Sëñ Mbàkke Kajoor, mu dem jëli ab jarbaatam leng koo xam ne Aminta Mbàkke ma ko jur ak Maam Cerno ñoo bokk ndey ak baay, ñëw wuufal ko ko. Loolu daa mel ne ci taarix buñ juumut liñ ci jot a for daa ñi dañ ne 1908 la, ndax buñ ne 8 la, ñu ne Maam Cerno juróomi at la fi am, sañc Daarul Muxti, 8 ak 12 da lay jox juróomi at. Mel na loolu xel dana ko nangu, waaye noonu loolu lañu wax, dañ ne bi fi Maam Cerno ñëwee am na fi juróomi at, toog fee jóge am ndigalul dem sañc Daarul Muxti. Kon sëñ Maam Cerno mi ngeen àndal fii la dëkk, ci gàttal daal.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك مجيب الدعوات.
Amiin.
إنك على كل شيء قدير، إنك سميع الدعاء.
Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant it Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, di nuyu mboolem mbokk yi fi teew, rawatina daayira bi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp Joob Soxna Penda, Soxna Penda Buyo Jóob. Ñu amoon yéene yi nag tënk as lëf ci Kan mooy Soxna Penda? Jëm koo xamle seen kéemtalaay kàttan, te xamle yaakaar naa du weesu fi mu bokk ci askan. Buñ xam nit boo xamee aw askanam rek xam nga ko. Aw askan nag du lu néew njariñ, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxamakum. Na ngeen jéem a xam ci seeni askan loo xam ne da ngeen ca mën a jaare ba dox seenu mbokk. Kon xamu askan lu am njariñ la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. Soxna Penda nag ñu bëree bëri buñ koy xamle dañuy yem rek ci ne Soxna Penda mi sëñ bi defoon ci moom wasiya ba. Waaw, Soxna Penda am na fu ko suñu borom boole. Bokk fu baax moom ci ab cër lay doon ak jagle gu suñu borom di defal mbindeef mi, waaye moom ci cër boobu suñu borom defal na ko. Buñ waxee fu fam bokk loolu dina leer. Soxna Penda kan mooy waajuram? Bu dee waajuram bu góor, Samba Aminta Jóob la tudd. Samba Aminta Jóob, sëñ Kokki Njaga Isa Jóob mooy waajuram. Maanaam Kokki ku ko mës a yilif rek sëñ Kokki lañ lay woowee. Leeral naa ko bi may wax ci sëñ Mbàkke Kajoor lan moo indi tur woowu. Sëñ Kokki Njaga Isa Jóob moom Maxtaar Ndumbe Jóob mi nga xam ne moo sañc Kokki mooy waajuram. Kon mu mel ne ñaari nit moo dox digganteem ak maam Maxtaar Ndumbe. Maam Maxtaar Ndumbe moom nag Sëñ Tuubaa seede woon na ci moom seede bu siiw a siiw, wax na képp kum bokkal jamono moo la sagg. Loolu mooy xutbu zaman. Sëñ Tuubaa waxoon na ko ci moom. Loolu genn wàll la ci wàll gu mu bokkee ci Kokki, waaye daa mën a yëmut foofu, ndax Soxna Penda Buyo Jóob ci boppam way juróom wu jigéen mi ngi tudd Faati Xujja, Faati Xujja Kumba Jóob, Jóob la sant moom it. Faati Xujja Kumba Jóob doomi Masamba Anta Ceebu, moom it Jóob la sant. Masamba Anta Ceebu moom i moom doomi Medun Penda, Medun Penda Buyo Jóob mooy waajuram. Medun Penda Buyo Jóob moom i maam Maxtaar Ndumbe moo ko juraat moom, muy fi mu delluwaat ci maam Maxtaar Ndumbe. Kon ci ñaari wàllam yépp, ci wàllu way juróom wu góor ak way juróom wu jigéen, lu ci nekk ci maam Maxtaar Ndumbe moomu sanc Kokki fa la bawoo. Soxna Penda it buñ xoolee soxna Aminta mais ñu waxoon ne mooy waajuram wu jigéen, doomi Aminta Yàlla, Aminta Yàlla mi ngeen dégg moo ko jur. Soxna Aminata Yàlla moom i saa xewar Fatma moo ko jur, mooy fi mu bokkee ak Lat Joor. Kon ba tey it soxna Penda Buya Jóob mi ñuy waxtaane, doomi Samba Aminta, doomi Aminta Yàlla, doomi Yàlla Xujja Kumba. Yàlla Xujja Kumba moom sëy la santoon moom. Moom doomi Xujja Samba Sëy, doomi Jayla Kebe, doomi Fatma Sàmb, doomi Warxa Jaañ, doomi Aram Joor, doomi Penda Faal, doomi Lobbe Mbooj mi ñuy wax seey ba néegub seey. Ñi gëstu ci wàllu askan xam nañ ko, néeg la boo xam ne ñi ci bokk ñu baax ñëpp fa lañ bokk. Loolu foofu moo ko ci boole. Kon soxna Penda moom yi noonu la bokkee ci askan, muy askan woo xam ne diggante Kokki la ak Ndaam ñoo ko seq. Bu loolu jàllee it ñu dénkoon ko sëñ Mbàkke Ibra, muy sëñ Mbàkke Kajoor, ñu bokk seen Kokki, ndax sëñ Mbàkke Kajoor it surtout Maxtaar Ndumbe la moom ci wàllu yaayam. Kon mbokk liñ jël boole kook mbokk. Biñ nekkee it comme ni ma ko leerale fee, mooy ne sëñ Mbàkke Kajoor ndaka jekk dara ànd ak sëñ Mor Anta Sali magam fu mu mën a ne, maanaam moom la defoon léppam. Mbàkke moom Sëñ Tuubaa daa wax ne Barke ak nangoo toppante nee na ci laa ko fekk. Barke ak nangoo toppante, maanaam mag day topp baay, ak topp mag, loolu naka jekk ci askanu Mbàkke loolu moo ci am. Loolu moo amoon diggante sëñ Mor Anta Sali ak sëñ Mbàkke Kajoor, ba fu mu mas a ne ñoo fa bokk nekk, ba ci Mbàkke Kajoor gii ñu nekk tey. Nekk noonu it bi nga xamee ne sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko na fi, ñu yóbbu ko deqale lañ ko denc. Boobu Sëñ Tuubaa moo jëloon dëkk bi rafaatale ko sëñ Mbàkke Kajoor booba 1882. Sëñ Tuubaa moom ci la bàyyi ko fii moom dem Mbàkke Bawol, am fa diir, dem sanc Daaru Salaam, doogo dem Tuubaa. Comme bi Sëñ Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ba mu woote wooteem boobu ab diir 2 at nga jàbbari, ci la fi bàyyi ko, sancale fi sëñ, bàyyi fi sëñ Mbàkke Kajoor, moo daal di moom wéyal liggéey man xam na ne boobu am na ndigalul jug nag yaatal liggéey bi. Léegi soxna Penda nag bi ñu ko joxee sëñ Mbàkke Kajoor mu ne fii, dañuy wax ne am na natt bu ko daloon, muy dafa li ñuy wax bonle lañ koy wax sëñ bonle. Bonle mooy def soo amee tout tànk mu làqu. Ba bis benn naar bu ñuy wax Amar Fall, pour wax leen turu sëñ Amar Fall, sëñ Amar santut Fall, Mbàkke la sant, wax ñaan ko Amar Fall. Benn naar mu ñëw ci soxna Penda daal ne ko sa doom jii de boo ma ko dee woowee dana dund. Fekk booba tudde nañ ko sëñ Mor Anta Sali, sëñ Amar Fall Mbàkke taaw soxna Penda, sëñ Mor Anta Sali lañ ko tudde, moom moo ko tudd, tudde ko boppam. Waaye li ma ci wax mooy daal soxna si daan def ku mu am rek day làqu, ku mu am day làqu. Naar it suñu borom am na ci ñoo xam ne def na ci ñoom wilaaya. Mu ne ko soo ma ko dee woowee dana dund. Ñun loolu moo waral ñu di ko woowee Amar Fall. Bëri na fii ay turandoo ci dëkk bi ñoo xam ne naar lañ leen woowee, naar, naar ci ñamar lañ leen tuddee. Kon moom la, moom moo fi njëkk a feeñ ci lu fi toog. Ki ci topp Sëñ Omar Mbàkke Gelongal, ñoom ñaar am nañu diggante ndax magante nañ lu mat, am nañu ni 20 at, ndax koo xam ne kaamil ba sa rakk dalee yaa ko bind, jàng nga alxuraan ba mokkal ba bindub kaamil ba sa rakk jàngee ca kaamil, dalee ca kaamil boobu, kon la nga ko magee bëri na. Kon ñoom seen diggante ñoom ñaar, te ñoom ñaar dong lañ xam ci njabootam lu mu fi am. Waaye nag wolof yi dañuy wax ne bëri le barkel le moo ko gën. Bëriwul naam, waaye nag wax dëgg njaboot gu barkel la. Sëñ Tuubaa sax daana wax lu mel noonu ci moom. Boo bëggee am lu néew te bëri, ba mel ne Amar Fall ca Mbàkke Kajoor, Sëñ Tuubaa daana wax lu mel noonu. Soxna Penda nag kon ni ko ñëpp xamee mooy mi sëñ bi dafa woon wasiya bu siiw boobu, wasiya boo xam ne wasiya bu alamiya la war a doon, boo xam ne maanaam jenn jigéen waru koo jagoo bàyyi yeneen jigéen. Góor ñi sax dañ cee war a gis seen bopp ci jàng wi, ndax boroom kër ba mu toppaloo moom sëñ bi naka la mel. Moo taxoon mu amoon yéene leeral tuuti nag suñu déggin ñun xëy na ci wasiya boobu nga xam ne moom la sëñ bi, ndax jàpp naa ne amul lu ko ëpp solo ci kuy jàngat dunduk soxna si. Li ma doon junj it muy ne soxna si tawfeex si mu am, ji mu am ci sëñ Tuubaa mooy teel gee nangul, teel gee nangul. Ndax leeral naa fee léegi ne sëñ Abdourahmaan moom sëñ Abdou Xudoos moom borom Daaru Muxti mos naa dégg muy sharxu abyaat yi, waaye xaala taalibullahi wa rasul dafa ne waxin wi waxin wu yàgg la ci sëñ bi. Ndax ginnaaw bi nga xamee ne ndax kuy sàkku Yàlla ak yoon sëñ Tuubaa mujj na am lim daan soppi lépp. Kon loolu ba mu koy wax booba du jamono ju yàgg la. Kon loolu day tegtale ne maanaam soxna si ku yàgg la ci sëñ bi. Te it la ko ko may it junñun naa ko mooy ne sëñ Mbàkke Kajoor mi mu nekkoon ci keppaaram moom it daa teel a xam li suñu borom dëxëñ ci sëñ bi. Ndax wax nañ ne ba sëñ bi di nekk di tànk nekk ci daara yi way juróom sëñ Mor Anta Sali, bu gone yi musaan di xéewlu xéewlu nii, sëñ bi daa naka jekk suñu borom da koo yar mu dal teey. Bu gone yi daan giiroog yenn ndongo yi di giiroog, sëñ bi daawu ci bokk moom. Sëñ Mbàkke Kajoor ci ndabul mag ña la daan sukk, kilifa yi, waaye da daan, bu daan jug da daan jugaale ab tibb, ab tibb. Bu noppee daan ne: "Ahmadu, jox ma sama satala gee, Soxla ga ca wana wa, bu sëñ bi duggee rek mu fekk ko fa, daal koy jox tibb bi, ndax xamoon na ni mu teeye woon ba ak ni ko ñee gënee njaxlaf ci xéewalu gi xëy na. Kon loolu mooy taw fee xam nekk gi mu nekkoon nag ku xam ku teel a xam sëñ bi. Léegi wasiye bi nag, xam nga ku Sëñ Tuubaa seedeel sa murit, sa nekk murit, loolu tawfiix la. Loolu dafa feeñ ci mbind mi, yuusi muridatahu, muridatahu. Waaw, kon moom ak iraadaam lu dëggu la sëñ, ndax sëñ bi moo ko tudde. Lay tegtale ne it ne wasiye bi moom soxna Penda mii la ko Sëñ Tuubaa def ci moom, mooy dane yuusi muridatahu wa zawjata ammihi. Al ammu mooy baayu tax, baayu tax mooy li ngeen di wax oncle paternel. Moom ngay wax koo xam ne mook sa waajuru góor ñoo bokk baay wala ñoo bokk ndey ak baay. Li tax ñu ne moom mii la ci jublu, Sëñ Tuubaa ñaari baay bu ndaw la am, ndax ñi bokk ak baayam baay, maanaam maam Balla Aïcha ñim jur, ku ci njëkk si maam Abdul Xaadir Mbàkke la tudd. Maam Abdul Xaadir Mbàkke moom dundut lu yàgg, jenn doom sax la fi am. Te kam am waajuram soxna la tudd, kon moom soxnaam soxna la tuddoon. Sëñ Mbàkke soxna mooy waajuram, mooy doomi maam Abdul Xaadir. Sëñ Mbàkke soxna, kon waajuram moo tudd soxna. Léegi nag bàyyu tax sëñ bi ñu xam mu denc ku tudd Penda Jóob, Sëñ Mbàkke Kajoor la. Kon yusi muridatahu zawjata ammihi, loolu la lay tegtale. Loolu kon tegtal la ci ne moom la ko sëñ bi dénk. Te it dund na ak sëñ bi. Ñiy wax ne sëñ bi daa amoonum Penda, sëñ bi soxna Penda moom yoroon santut Jóob, bala sant, soxna Penda bu yoba, soxna Penda bu yoba sama jur soxna Faati Mbàkke la am ak sëñ bi. Kon noonu la demee. Beneen tegtal bi it danañ ci ñëw ci biir, dana feeñ ci biir, ndax dafa am ci biir xasida gi sëñ bi fu muy waxee ne ci biir xasida gi dafa am fu muy waxee ni wala tarumi taatallaahi bila taati zawjiki taqi dil ula. Bul sàkkoo topp Yàlla mukk te jaarewoo ko ci sa borom kër bu ragal Yàlla bi. Baatub a taqi yi ci laa bëgg a ñëw. La mooy taqi yi? A taqi yi mooy ku ragal Yàlla. Sëñ bi ñun miinuñu ko ci muy def lu wuuteeg nasub alxuraan, li alxuraan wax. Jàpp mu ne sëñ bi day melal boppam naan attaqi yi, falaa tuzakku anfusakum, loolu alxuraan wax, bu leen di sellal di tudd seen mbaaxu bopp, bu leen koy def, ndax huwa a'lamu bi man ittaqa, Yàlla moo gën a xam, moo leen gën a xam ki ragal Yàlla ci yéen. Kon sëñ bi du def, du melal boppam naan attaqi yi. Waaw, loolu nag moom moo tax ma jàpp ne kon waxutoon soxna Penda ba ginnaaw ba ma nee soxna Penda mooma santutoon Jóob, tamit Penda Jóob lañ gis booba bala sant. Loolu mooy tegtalu ñaar. Léegi te leeroon naa ko, muy li ëpp solo ci dénkaane bi ci dundu soxna si mooy naka la, maanaam dénkaane bii sëñ bi def ci moom, naka lañ mën a roote ay leçon ci biir dénkaane bi, maanaam yan leçon lañ ci mën a jàng. Bu ñu xoolee am na lu mat 12 jikko ci jikko yu baax yu suñu borom gërëm, yoo xam ne sëñ bi day soññ soxna si ngir mu takkook moom. Am yeneen lu toll ni moom ci jikko yu safaan mu di ko dawloo. Jikko bi ci njëkk mooy asabru, muñ. Wala fii dañu as gor day muñ, te muñ nag saa buñ ko waxee rek metti na, lu neex kenn du ko muñ. Alquran mi ngi wax ne innama yuwaffa sabiruna ajruhum bi xayri xisaab. Muñkat yi ëllëg bu ma leen di fay seenub yool, du am natt, damay tibb rek jox leen. Kon moo ci njëkk muy lu alxuraan digle. Bi ci topp mooy tuub. Suñu borom dafa bind nit ki mu doon ab tooñkat, di ko tooñ moom Yàlla waxtu wu ne, mu xam ko wala mu bañ koo xam. Mucc ci tooñ lu jafe la, bëriwul na ko suñu borom may. Waaye nag lim la digal ginnaaw tooñ mënut a ñàkk, saa boo tooñee nga tuub. Del lan mooy tuub? Tuub mooy nga rëccu li nga defoon te fas yéene dootoo ci dellu ba mukk. Loolu mooy tuub. Maanaam niñ koy misaal ne Mook dëgg joggi ci xalu sawara ñooyam. Boo jógee ci xalu sawara, boo nee tegget sab tànk, xalaatu ko caa delloowaat. Waaw, nit ki buy bàyyi lu bon noonu la koy bàyyee. Loolu mooy tuub. Dañu ñu tënk rek. Ak it ba bañ a jaar ci lu dul ak njub, maanaam da koy tere mu jaar ci ak ndëngte. Jub nag, dégg naa Sëñ Tuubaa radiyallaahu mus naa Cheikh Mamadou Fadal mus na ko ab dictionnaire, mooy li ñuy wax mun jit ci arab. Mu ne ko xoolal fee, sëñ moo ko joxoñ ne ko xoolal ci téere yee, muy xool di xool di xool ba mu ne ko gis nga ko, mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko xawma loo ciy xool de, waaye benn baat rek a ci am njariñ, muy hudan. Hudan moog rachad benn la, mooy ak njub. Daal ne ko ndax mos ngaa gis, xam ngeen garabu kóoni, garabu ron, ndax xam nga ko? Mu ne waaw. Ndax mos ngaa gis gone guy jàng léej léej di jàng yéeg ba yéeg ci ron? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko la ko musal mooy jub gëm jub, jub gëm jub xocc rek moo tax gone yi mënuñoo yegg ci moom bay yéeg ci kawam. Kon ak jub foofu la tolloon sëñ bi. Cheikh Mouhamadou Moustapha daan wax ne man Sëñ Tuubaa ma jur te tey gërëm na ma it, waaye ak juba ma doy. Beneen bi mu ko dénk ci ndénkaan yi mooy alxumul. Alxumul mooy li ñuy wax discrétion, maanaam nit effacé wu, bañ a bëggu peeñ, ak li xew léegi ci réseaux sociaux yi, loo sol ñëpp gis ko, loo togg ñëpp gis ko, léeg-léeg sax bala nga ko ñam wan ko nit ñi. Loolu du yëfi nit ku yiw. Kenn ku ci ne da ngaa war a, nit ku ne da ngaa war a nëbbutu, rawatina nag jigéen. Wa tasattur, tasattur mooy suturlu, suturaal sa bopp, waaye suturaal ñi nga njaboote ak ñi nga dëkkal. Ci lim ko digal ci la bokk. Ak lan? Xafdu sawt mooy lan? Wàcce kàddoom. Maanaam ku ne war a yëkkati kàddu ba mu des jigéen. Ginnaaw julli sax mayuñu ko ci mu yëkkati kàddoom, damaa jëlale leneen. Mu teg ci ne ko lii de bis boo ko defee ñëpp dañ la gërëm, sa borom dañ la gërëm, waaye nag say bokk it ak say dëkkandoo dañ la gërëm, danañ la sant. Beneen bi topp mooy dénk na ko it ak dëggu, as-sidq. Dafa te xam ngeen ne bokk na ci sifaatu al murid sadiq as-sidq. As-sidqu maanaam li ngay woote ak li ngay wax muy lu dëggu ci yow. Loolu ci sifaat yi nga xamee ne ngir nga nekk murid sadiq dëgg dëgg dëgg, faaw mu ne ci yow. Ak lan? Al ixlaas. Al ixlaas mooy sellal li ngay def te Yàlla tax. Li ngay def na Yàlla rek tax, bu keneen tax, bu ko def ngir ni dig, ngir bëgg a dégg ne nit ñi ne kii kat def kat lu baax la, wala bëgg ci ku la ca tagg, wala daw ci ku la ca ŋàññ. Déedéet, yow li ngay def daal def ko te Yàlla tax. Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne jëf ngir suñu boroom nangu ko, faaw mu am ñaari melokaan. Mooy faaw nga def ko li wajhillaahi taala, maanaam Yàlla képp tax nga def ko. Ñaareel ba it faaw nga def ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee, mooy teg ko ci sunna. Kon looloo tax mu dénk ko. Ak lan? As sukuut. As sukuut mooy noppi, téew saw làmmiñ, lu sa yoon nekkut nga bañ caa dugg. Bëri waa na loo xam sa yoon nga sax, waaye bu ñu la ci laajut mën nga caa bañ a wax. Ndax dañuy wax ne bu fekkoon wax xaalis la, law kaana al kalaamu fiddatan la kaana sukuutu dahaban. Bu fekkoon wax, nu ñu koy waxee, xaalis la, kon noppi wurus lay doon, wurus ngalam. Kon yooyu mooy yi nga xam ne maanaam mooy jikko yu rafet la, yu baax yoo xam ne sëñ bi dénk na ko ci ngir gàttal. Waaye nag yi mu ko teree bokk na ci jëw, muy jëw, muy lu yomba yomb nag. Waaw, te ñu bëri bëri dañ ko moomale jigéen ñi nag, waaye fi mu ne nii yaakaar naa waxuma la jigéen ñi, waaye ñëpp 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 maase nañ ci. Te li gën a garaaw sax léegi da ngay jëw di ko enregistré, vocal yii léegi nga yàq nit lu mel ne xeme ci ginnaawam ba pare bés mu dem la nga bés. Waaw, am na ci doy na waar, am na ñoo xam ne àttan nañ cee wax lu ne. Kon jëw la tey, jëw bakkaar bu rëy a rëy la. Ndax suñu boroom mi ngi ko melal ci lekk yaramu doomu aadama. Sa mbokk la wax, Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayitan fa karihtumuuhu la teg. Ndax kenn ci yéen bëgg na tiim yàppu mbokkam di ko lekk, di dagg di lekk? Naan xam naa ne lu ngeen bañ la de. Waaw, mu ne leen noonu la jëw mel nag. Waaw, lan mooy jëw? Jëw mooy tudd sa mbokkum jullit, sa mbokkum doomu aadama fu mu nekkut, ci loo xam ne bu ko déggoon mu naqari ko. Loolu la ko yonent bi mel xamlee, maanaam nit fàddu nekku fi, nga tudd ko wax ci moom baat yoo xam ne bu tàbbi woon ci noppam mu metti ko. Ñun am ko ko laaj ne ko bu fekkee ne li ma wax ci moom daa nekk ci moom nag, mu ne ko booba nga ko jëw, ndax bu fekkee ne li nga wax ci moom nekku ci moom da nga koo duural, da nga koo duural, maanaam da nga koo sosal daal. Kon moo foofu la jëw toll. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos naa wax benn doomam bu jigéen boo xam ne lu néew a néew la waxoon ci moroom bu jigéen mu romb, mooy kat kii robbam bi gudd na di kese, mu ne ko wàccul xii, mu wàcc lu mu deret moo génn. Mu ne ko nag lu mu deret wii bu jàlloon bokk gi ma bokk ak yow du tey dugg sawara. Ñaata yoon la ñuy jëw ñun ci bis bi? Yas billah. Ak lan? Ak takabbur. Takabbur mooy rëy rëy, koo gis rek yaakaar ne yaa ko gën. Nit dafa war a wàcce boppam, ndax rëy mbalaanu mbubbum suñu borom la, suñu borom képp ko war a sol. Te nag daa wax ne yonent bi nee na képp koo xam ne toroxlu nga ngir Yàlla, Yàlla yëkkati la. Waaye nag boo rëy rëyloo suñu borom dina sippi sa daraja. Ak lan? Ak fen. Fen mooy wax lu amut, wax lu amut sëñ bi da ko tere. Ak lan? Ak ngistal, mooy li ma waxoon léegi, di woor bëgg nit ñi ne kii ak mën a woor, wala di julli bëgg nit ñi ne kii ak mën a julli, kii de du sëlmal. Yooyu nit lu muy def da koy def te Yàlla tax, loolu mooy ngistal. Ak ujbu, al ujbu mooy di naw sa jëf, mooy maanaam woor ñetti fan ci rajab bi rek noppi jàpp ne yow sa àjjana leer na. Waaw, loolu nit mën na cee waru. Xanaa xamoo ne def nit léeg-léeg mu def muy def bakkaar ba pare kawe kii jaamu Yàlla. Parce que yow bu fekkee ne da ngaa def bakkaar ba pare i'tiraaf ne def nga bakkaar, yow man de xawma fu ma jëm, moo suñu borom jégalu, torox yëg ak toroxlu ci sa bopp. Yow yaa kawe ki nga xam ne daa def ak jaamu Yàlla ba pare jàpp ne moom am na ci martaba bu kawe, parce que li mu def da koo gis. Loolu moo yàq jëf ji nag. Yi muy wax nii day yàq jëf yu baax. Ay ngistal ak naw sa jëf wa suma ni muy bañee ngay jëf ngir ku ko gis, noonu la bañee ngay def jëf ju baax ba pare di ko wax. Léeg-léeg nga def mbir ci fàddug nit ñi, maanaam nit ñi fekkiwuñ ko, nga bëgg ñu xam ko nga di leen ko wax. Loolu mooy déggtal, sëñ bi da ko tere. Ak lan? Al buxda mooy bañ nit. Maanaam yonent suñ Tuubaa daaw dañoo waxoon ne nit boo koy bañ, nit kenn rek la war a bañ, muy ab yéefar. Te li tax mu war koo bañ mooy ab yéefar la. Ab jullit moom da nga ko war a bëgg, ndax lan? Ab jullit la. Nga xam ne moom nekkutoon sax ci considération yi ñu nekkoon moom Sëñ Tuubaa, moom jullit la jàppoon, ñooy ne ñooy ak njabootam. Fi mu mujjee nag, waaw, fi mu ci teg mooy topp borom këram. Ndax fi mu waxee nii léegi na ko bul sàkku mukk topp Yàlla te jaareloo ko ci, xam nga borom kër du ku ñuy jaamu, du ku ñuy jaamu de, Yàlla rek la ñuy jaamu, waaye ku ñuy jaamoo Yàlla ci moom la. Maanaam di ngay jaam, da ngay jaamu Yàlla ci sa borom kër. Donc moo tax mu ne ko wala tarumi taatallaahi bila taati zawjiki taqiyidil ula. Sa waaye nag borom kër bi nga war a topp mooy borom kër bi ragal Yàlla. Borom kër kàccoor kenn du ko topp. Man nga ko suturaal, waaye nag bu mu la jeeñ mukk ci mooy Yàlla nga cay ànd ak moom. Ndax boo ca àndee ak moom bu soob Yàlla, yéen ñaar ñëpp la suñu borom di boole di def musiba. Mu ne nag mu xamal ko ne ko nag jihaad gi nga xam ne moo gën a kawee ci jihaad bu jigéen mën a jihaad, ci borom këram la ko mën a jaare. Ndax borom kër képp moo mën a gërëm soxnaam ba pare seedee ne kii Yàlla gërëm na ko, ndax saa boo ko gërëmee rek suñu borom gërëm ko. Leer. Ndax yonent bi nee na jigéen su jullee, isa sallatil maratu xamsaha, jigéen su jullee waxtu juróom yi nga xam ne su ko farataal ci moom, wa saamat shahraha, woor weeru koor, wa xafisat farjaa, wattu boppam, Wa ataat baalaha, topp borom këram. Lam lu mu ci teg mooy daxalatil janna. Su ko defee rek moom assuré na boppam aljana. Loolu nag waxu ko ci góor. Kon nag jigéen kon moom xam na li ko war a yóbbu aljana, bu góorgóorloo rek mën caa dugg. Mu tëjee ko nag mu ne ida lam yarda anha abad, mooy su ko boroom këram gërëmut, fa laysa yarda allahu anha sarmad, maanaam mënul def lu tax suñu boroom gërëm ko. Fi mu tëjee dénkaane bi rek ñett ñeenti ñeent ñeenti ñeenti yu mu koy tere la ci boole. Te da caa wax ne nit ki amul kenn nit koo xam ne mën ngaa mucc ci mbugalum suñu borom ëllëg fii ak moytandiku woo ñaar yi. Ku mënta moy ñett ñeent yi, fii ak mënoo moytandiku ñeent yi, na nga xam ne muccagoo ci mbugalum suñu borom ëllëg. Ba bi ci njëkk mooy alkadib, da ko kon da koo répété waat, waaye waxoon na ko ci njëlbeen fen. Ak lan? Alkibru, gis nga waxoon na ko. Bi ci ñaar yi mu indi wutoon mooy al buxlu, nay. Nit dafa war a tabe. Suñu borom nee na waxtu bis bu set day yebal ay malaaka yoo xam ne li ñuy ñaan mooy suñu borom kii dundale alalam, kii jël alalam di ci dimbali ay néew ji doole wala di ko def ci yoonu Yàlla, Yàlla na nga ko jox lu ko wuutal, maanaam lu wuutal la muy joxe. Waaye nag ki nga xam ne day téye, Yàlla na nga sànk alalam. Ñu bëree bëree bëri ñoom ay perte ci seeni business wala seen ay commerce di sànku, lu ci ëpp ñàkk a génne ak suñu borom la muy zakat wala bañ a dimbali néew ji doole yi ñi nga xam suñu borom da ko digle. Kon nay da ko tere. Saa boo gisee ne yow am nga ñaar te li nga soxla benn képp la, gis nga keneen ko soxla benn, jël benn woo jox ko ngir Yàlla. Bu ca wut nag mu tagg la wala mu gërëm mu xalab la. Bi ci mujj mooy su u zann. Su u zann mooy lan? Ñaaw njortu. Ñaaw njort. Inna ba'da zanni ismun. Waaw, alxuraan dafa wax ne lenn ci njort yi bàkkaar la. Nit loo mën a dégg ci moom, li ma jàpp mooy da nga ko war a firee firin wu rafet. Nit romb la na, nit romb na la, nga xam ko mu xam la, mu romb la nuyu la. Bul jàpp mu ko ne daa ñàkk yite wala damaa mere wala dama yow premièrement li nga njëkk a xalaat mooy kii mën naa am daa am lu ne ci bopp bi wala damaa gisut. Firee ko firin mu rafet daal, ba ëllëg ba ngay am confirmation ci ne moom daa am lu mu jàpp. Waaye daa ñoo xam ne tey xam nga nit ak soxla yi àdduna yi ni mel léegi, mën ngaa romb nit ba di ko dëgg sax te doo xam ne kii, doo xam kan la. Léegi nag boo ko nuyul moom mu jàpp ne yow daa am loo ko jàppal wala yu mel noonu. Moom la sëñ bi di tere. Nit ki dafa war di rafet njort digganteem ak moroomam. Kon loolu lañ bëggoon a tënk rek ci dunduk soxna si. Di ñaan borom subhaanahu wa taala tànk yi nga xam ne dox ngeen ko mu jigéen Ndakaaru ba fii ngir xeeñtu jeexitu soxna si, Yàlla bu noonu tànk yu nax sax, Yàlla nag suñu borom ful ay jëf. Li ma doon wax ci def ngir Yàlla mooy soxna si bi mu nekk fii di liggéeyal borom këram sëriñam, musta xalaat mukk ne dina am bis am mbooloo mu ko tudde seen bopp ñëw di xeeñtu ay jeexitam. Da ko doon def rek ngir Yàlla, xam ne lu ko war la mu di ko def, waaye amul lu mu ci séntu woon. Lii nag la ko suñu borom fayee tey. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant suñu maam Thierno mi wax dëgg Yàlla ci taxawaay bi, bëgg lu baax ak lu rafet moo ko fi indi. Moom it ni ko sëñ Muudu leeralee sànq fee, du gan ci kër gi, ndax sëñ Amar Fall mii nga xam ne mooy taawu si sa soxna Penn bu yo maam Thierno borom daaru moo ko jàngal xam-xam, moo ko jàngal xam-xam ba wax nañ ne lépp rek moo ci doyoon suñu maam Thierno, ndax magam la woon, magam la woon. Kon moom bu ñu daa bokk ci yëf yi, da cee bokk, loolu moo ko ci moo. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ginnaaw bi ñu leen santee yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Na si la diineem ñoroon ba comme ni nga def ni mu yittewoo xam lu bëgg a xam lu mu dolli ko digganteem ak borom këram, digganteem ak boroomam, mu sàkk ko ci sëñ bi, sëñ bi defal ko wasiya bi. Man loolu laa xalaat ne loolu la, ndax jawaab moom day am soal nag yaakaar naa ci soxna sa lay jógee. Kon amal waxtu wi jot na. Mag ñi maanaam fonkuñu woon ay bind ak yooyu, waaye loolu buntu la boo xam ne bu ubbiku la, warees na cee mën a nag gëstu ba ban yëm a nattale exactement Boo xamul ban date lay, da nga xam environ yan jamono lay doon. Loolu it niñ ko war a gëstoo, yéen it noonu ngeen ko war a gëstoo, ndax fi ne léegi ci njaboot gi la, ñu njaboot gi ngeen. Xam ngeen wax bunt la bu ubbeeku, dinañ ci gëstu bu baax incha allah. Beneen laaj bi ngeen am it te tontu amu fi it, ñu def noonu jéem a gëstu, ndax daal fi ne nii moom jumtuwaay yi jàppandi na.
Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëriñ bi ñoo ngi siyaar bu baax a wax sëñ Modou, tey jégalu ci kàddu yi, tey jaajëfal bu baax a baax moom it ci sëñ Abdul Aziz, ngi siyaar bu baax a baax ci yitte ji ak leeral gi, ndax li nu bëggoon a xam leeral nga ko, te ñi teew niñ ci jariñoo, mbokk yu teewu tamit des na ci jariñoo noonu. Bu ko defee ñuy jaajëfal soxna yi yëpp, tey nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ak ñu teewut, ndax mel ne soxna Daba ñi donte sori na it seeni xel a ngi fii. Di jaajëfal it bu baax a baax ci taxawaay bi, ndax soxna Mati May def na ci yitte ju kawe joo xam ne booba ba léegi dëkkut, waaye nag Yàlla moom ku koy liggéeyal, li sëriñ bi wax léegi, lii rek lay jariñ. Mooy bi soxna si doon def lii ba Yàlla di ko ci fay, ndax paygu Yàlla noonu ko sëriñ bi di misaale ne daa wuuteeg paygu nit, wuute moo waral lii lépp. Waaye sëriñ bi xam naa wax ji du gudd, ndax xañ na waxtu wi jot na, waaye li ma mën a seere rek te xam ko ci ñi ma xam ci mbooloo mi, xañ na xamuma ñu ëpp, waaye ñi ma ci xamagus néew, ñu lu baax ñor lañ. Waaw, donte ay ndaw lañ yu xamut tamit wala yu bëgg, waaye xam naa ne ni ma ko sañ a waxee daal mooy ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ. Waaw, loolu moom ñi ma ci xamagus néew, nga xam ne Yàlla jaxase na ma ak ñoom, moom gis naa loolu ci ñoom. Xam naa ne Sëñ Tuubaa am na, Sëñ Tuubaa ñor na leen, ndax dañuy fàtte seen bopp. Waaw, xañ na nag li leen ñor it ba tax ñuy gëstu lii lépp mooy defaru. Waaw, ak defaru daal yitteel na leen ñi ma ci xam, donte jamono ji yàqu na, li mën a fëkk nit tamit ak doomu aadama ak yitte yi àdduna, nga xam ne daanaka ku ne defar sa àdduna rek day mel ne moo lay ñor. Waaye gis na, damay gis ne woote Sëñ Tuubaa tey buñ jóge woon fii, sëriñ bi woote suba suba, nga gis leen ñu daw dem ca. Ca buñ ca demee duñ nelaw, duñ yendal, di dang-dangi dang-dangi yoo xam ne da ngay xam ne lii jafe na. Waaw, ca nekk ca. Rawatina nag ñoo xam ne ñu ci bari duñ ay dof, dañuy ay intellectuel yoo xam ne am na ñu mel ne ñoom ñi ma ci xam noonu. Waaw, nga xam ne xam naa ne daal lu baax ñor na leen. Waaw, lu baax ñor na leen bu baax a baax. Rawatina nag ñoo xam ne ni ma ko waxee léegi, ñu ngi koy gëstu di ko tudde ko Soxna Penda, waaye li tax mu am solo dama bëgg mbokk yi ñoom Sëñ Abdou Aziz ba gën cee taxaw, mooy day seen mbir. Waaw, day seen mbir, ndax ñoom kenn gën du leen a jege Soxna Penda. Bu ko defee kon bu mbir nit yëkkatee mbir nag tamit sa mbir, mbir moom yaa koy gën a saytu, gën a won, ndax day am lu leen tax a jug, te donte xamuñu tamit dan mën na noo tañax. Waaye bu ko defee nag ngeen xam ne daal liggéeyu Yàlla la boo xam ne ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo jug ngir sàkk lu baax, ndax lépp lu ñu dégg ne Soxna Penda la, loolee ñu ngi koy gëstu, donte ay station la wala ay xale lañ yor yu ñuy yar ci béréb sax, da ngay gis ñu jël seeni alal ngir tudd gën ci ku ciy tudd. Waaw, nga xam ne fu ñu tuddee tey Soxna Penda rek, da ngay gis ne mbooloo mi ñu ngi koy def yitte, bëgg a xam loola. Te buñ bëggee xam nag, buñ ñëwee ba fi nga xam ne fi la yëf yi ne am, gannaaw liñ doon xam tey jii buñ fi jógee yokkute dana amaat. Waaw, waaye daal li ñuy sàkku ci ñoom ngeen ñaanal leen, ndax ni ma ko waxee, bu ma ko waxee moom lay topp. Xam naa ne daal li may wër ci nit moom maa ngi koy gis ci mbooloo mi, muy waaw, muy pas-pas bu bëgg Sëñ Tuubaa ak yitte gum leen yitte loo. Waaw, te it dafa jafe, ndax fi mu ne nii ku bëgg lu baax ci soxna yi, di ko di bëgg ci liggéey Yàlla it dana jafe, ndax ku mel ne man rek ngay dajal, bu ko defee nga dem dana xaw a jafe loolu. Waaw, loolu mooy tax. Waaw, ndax nit bu fekkee ne bëgg àdduna rek a nekk ci moom, bu ko defee du doon ni ko sëñ bi dénk soxna si, du doon nitu Yàlla ku la mën a àggale. Bu ko defee nag faaw mu jafe ci yow. Waaw, loolu nit seen gàllankoor la, waaye daal xam naa ñu ngi la koy dénkaat.
Waaw, pour nga ñaanal leen ci barkeb béréb bi ak barkeb mag ñi ak yaakaar ji ni am, ndax tàndut rek lay doon, ndax biñ ko xam naa ne doo xam sax lu leen ko tax a tudd, ndax laneen a ngi fi. Waaw, laneen a ngi fi, ñoom ñu ngi làmbatu, ñu sob lañ, dañoo xaw a kii. Waaw, loolu mooy tax. Waaw, waaye daal xam naa ñu ngi jégalu sax ci kàddu yu dëgg yi, waaye xam nañ loolu daal, xam nañ ne sëñ bi ñor na leen te it bëgg nañ lu baax. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
يا واب يا الله غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لسأت بسكريا يا غفار يا الله. خاتلي ربيعة داعي بلا سبب مني غمدتك يا خار يا الله. وابتلي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسكريا يا وأبو يا الله. لغوت أزمان لج يا من له أموره وخدت لي رصايا رزاق يا الله. فتات لي كل باب بإن كنت ذات لأوليائك يا فتاة يا الله. ألم تنل قيبات تعثت منتميئا أتى الأليم لاسين ألم يا الله. قبلت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأدار يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستتي دارين يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريضا فاذكر مباستتي دارين يا الله.